Bi ci vitamine yu bëri la ñu àndal, escalope milanaise, c'est ça?
Tout à fait, Pape Cheikh, comme ni nga ko waxee noonu la. Escalope milanaise tey moom la ñuy defar ci rubrique cuisine, Pape Cheikh. Dem ba Milan jëli fa ay parmesan, Pape Cheikh, jëli fa parmesan parce que dafay dem ci recette bi. Entre autres am naa fi chapelure. Donc chapelure bi laay ñëw mélanger ak fromage parmesan bi ma am fi. Am naa fi ñaari nen, am fi farine boo xamante ni tamit dama ciy def, dama koy def ci yàpp bi. Tey yàpp bi ma andi, Pape Cheikh, mooy viande de veau. Donc changer un peu par rapport ak yàpp nag bi ñuy consommer. Xam nga boo déggee veau mooy nag bu ndaw. Waaw, mooy bébé nag.
Doomu nag.
Doomu nag. Donc moom la ñu taamu ci recette bi. Mais bon, escalope milanaise boo koy def, mën nga jël poulet, mën nga jël filet de bœuf bi ñuy am normalement, wala nga jël veau bi nga xamante ni moom laa taamu tey.
Te yàppam dafa nooy.
Dafa nooy, Pape Cheikh. Lu tax mu nooy ci laa bëgg ñëw, mooy soo gisee veau en général, mais bon, en Europe qu'on vérifié wu ma fii ndax nit ñi dinañ ko faral di def, mais veau yi en général meew la ñuy dundee.
Ah, dañuy nàmp rek.
Ñoom dañuy nàmp rek. Donc loolu nag moo andi couleuru yàpp bi ngay gis ni mu mel ni waaw, mu mel ni lu xaw a weex ba pare tendre.
Moo tax seen yàpp seen yàpp riis. Ah, d'accord.
Waaw, parce que en général veau yi meew rek la ñuy nàmp, duñu brouter, maanaam duñu dem ci ñax bi pour mën ko consommer.
Dañuy dundee. D'accord. D'accord.
Donc su pour ñu defar sunu ay escalope milanaise, toujours avec les beurre Sofia nga xamante ni moom laay toggee tey escalope yi. Donc damay jël viande de veau yi nga xamante ni soo ko jëndee ci sa boucher, mën nga wax ñu tàppal la ko, maanaam aplatir, pour nga am yàpp bu gën a nooy, nga xam ne da nga koy dagg.
Mën nga ko tàpp tàppal sa bopp wala fi nga koy jëndee da nga leen di wax ñu tàpp tàppal la ko?
Mën nga tàppal sa bopp soo amee.
D'accord.
Xam nga am na kii spécial boo xam ne moom ngay aplatir sa ay mooy tàpp.
Mooy tàpp tàppal bi. Looy ree? Mooy kii bi rek. Mooy kii.
Wala nga jël sa wala tëcc tëccal.
Ah, da koy tëcc, waaw.
Ah, yegg si nga. Wala nga jël sa casserole rek. Xam na tey amuma fi casserole. Léegi soo jëlee yàpp bi def ko ci ñaari papier film rek, di ko ci dóor.
Di ko ci dóor quoi.
Donc dalay may yàpp bu gën a tendre, nga xam ne soo koy lekk du dëgër.
Ok, ba mu tàcc tàcc. Ok. D'accord.
Donc da ngay jël sa escalope rek, Pape Cheikh. Donc def sa tuuti xorom, sa tuuti poobar. Juste di rappeler que recette yi ay recettes yu ancien la, Pape Cheikh. Boo demee ba Milan, bokk na ci seen cuisine, bokk na ci recettes yi nga xamante ni ñoom lañ fay gën a togg, muy ay escalope milanaise.
Cuisine phare.
Donc dañ koy tremper toujours ci farine bi pour dindi humidité bi nekk ci yàpp bi, maanaam tooy tooy bi. Donc soo gisee sànq ba léegi maa ngi màpp yàpp bi pour mën a dindi tooy tooy bi, parce que soo ko bàyyee mu tooy noonu, li nga soxla ci résultat bi doo ko am, parce que farine bi du takk, beurre bi du takk, wala chapelure bi tam du ci adhéré bu baax. Donc ñu xorom poobar sunu nen, ñaari nen yi ñu toj fi. Donc def ci xorom, def ci poobar, jël sunu fourchette, donc bati ko, ñu bati nen bi.
Xooyal.
Panure nag boo ko déggee mooy panure à l'anglaise, mooy farine, nen ak chapelure.
Ah, mooy panure à l'anglaise.
Panure à l'anglaise. Waaw, donc da ngay jël sa élément bi ngay pané, nga trempé ko ci farine bi, def ko ci nen bi.
Ci farine bi. Nen bi nga bati.
Nen bi ñu bati.
Jaune beeg blanc bi yëpp nga jaxase noonu.
Waaw, jaune beeg jaune beeg, waaw, jaune beeg blanc bi yëpp, xorom ak poobar rek, parce que dama am fii parmesan boo xamante ne fromage boo xamante ne dafa xaw a saf xorom, moo tax du ma ci def lu bëri.
Safal ko tuuti. Ak poobar ak xorom. Dégg lii. Poivre et sel. Te ci chapelure bi nga ko def.
Ci chapelure bi laa koy def parce que dama bëgg ay escalope yu am goût, Pape Cheikh. Donc soo koy lekk di nga sentir fromage.
Guubi dik. Waaw.
Viande bi am na protéine, am phosphore. Donc muy viande de veau yoo xam ne c'est très riche, amul matière grasse, mais c'est des viandes très très riches. Donc ñu def sunu beurre Sofia ci sunu poêle le temps que muy tàng. Tey beurre Sofia rek laa koy toggee, riche en vitamine A et E, enrichi en produits laitiers. Donc suñ ko defee nii suñu fond wu casserole muy tàng, nga jël nag yàpp bi nga xamante ne moom lañ def ci nen bi, ñëw def ko ci chapelure bi nga xamante ne moom laa def fromage bi. Donc takkal ko ba farce yépp am, ma soog ko ñëw def directement ci casserole.
Ala jaa ngi xool rek, lii du fufu de. Lii du fufu, du maafe. Xool nga ba ngang. Alaaj ni mu kunda. Sissoko. Lii du too de.
Donc ñu jël
Xam naa yaa ngi xool loo musul gis.
def ko ci.
Naan waaye xam nga too ba xam. Yu nuróowul ak nu ñu toggee too de. Lii du too.
Donc ñu jël
Du mboroxe.
Donc def ci biir nen bi, ainsi de suite. Jëlaat veau bi def ko ci biir chapelure bi ma def fromage bi. Donc yaa ngi sentir odeur fromage bi ni muy dégagé.
Di ko capp par benn di dugal.
Waaw, di ko capp par benn di dugal, Pape Cheikh. Donc teg ko sama poêle bi nga xamante ne mi ngi tàng ndànk-ndànk ak beurre Sofia bi nekk ci biir. Donc du ma ci def dëwlin, beurre Sofia rek laa koy toggee. Donc su ma paree sama escalope bi, Pape Cheikh, dama koy accompagner ak benn salade bu ndaw rek boo xam ne jël naa sama citron, génnee quartier citron yi.
D'accord.
Donc am naa fi concombre, am fi tomate farcie. Donc damay daggat sama benn salade bu ndaw, moom laay accompagner samay escalope.
D'accord.
Donc ma retourner rek xool fu muy toll. Donc gis nga couleur bi. Pour ñi di def régime, Pape Cheikh, c'est recommandé viande de veau. Ñi nga xam ne bëgguñu lu yu gras trop guddi gi, donc mën nañ di consommer ay viande de veau.
Ay viande de veau quoi.
Waaw, moom ak poulet ñoom ñooy viande yu gën a maigre yu ñu mën a am fii.
Très bien.
Donc dañuy saaf rek, Pape Cheikh, parce que xam nga tàcc na, donc soxlawul muy yàgg ci taal bi. Kii yaa moom xam naa tey dina kontaan, moom it mi ngi xoolee rek. Yii pour yi ñii régime la. Veau moom.
Ñoom ñoo koy gën a mën a lekk.
Waaw, Pour ñuy régime ba pare salade de tey amul frite, amul ñànkatang, salade laa ciy def.
Directement.
Directement.
Aïcha.
Donc Pape Cheikh, ma profité rek nga baal ma bala ngay ficci.
Waaw, Aïcha, waaw.
Sama benn
Ay, il faut que ma defaat leen formation de temps. Yéen ñëpp.
Non, bu ndaw rek.
Formation de heure.
Bu gàtt rek. Sama benn.
Waaw, saa yoo yàkkamtee bis Day jékki-jékki ne waa d'accord.
Sama benn.
Boo yàkkamtee Alfi dina ne waa léegi Pape Cheikh, après nga jël escalope bi. Saa yoo yàkkamtee kii dina la ne léegi CV yi.
Léegi da ngay kii rek, da ngay def ay gestes.
Aminata.
Da ngay def ay gestes. Sama benn yaay bi fête anniversaire am, Pape Cheikh, elle s'appelle Mama Sirawan depuis Liberté 4, de la part de toute sa famille, Pape Cheikh, ñu koy souhaiter un joyeux anniversaire.
Yéen Yéen a jël temps bi.
Pare naa. Yéen a jël temps bi, waxul ak man.
Bon, d'accord. Coupez ma seen ay micro. Nu mu kunda.